Safiana Muhammadin wa sallimi bil ali wa sahbi wa akrim qalami. Bu ko defee kon incha Allah foofu la ñuy dalee tey, ndax de mu ñu ngi daanee woon ci sikrun hakimun xuttaxoo ilayna wa innahu mukarramun ladayna. Kon alxuraan ji nga xam ne sunu borom moo ko wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko Jibril, mu indil ko ko, mu jàngal ko saxaaba yi. Moom lay feddali turam rek, ndax fu mu tudd yonent bi wala lu bokk ci moom rek faaw dana indi turam. Moo tax mu ne sayidina kooku ñu doon wax démb ne Yàlla moo wàcc ci moom alxuraan, moo mot ko mu ñëw ci ñun ak jëflante gu ñu jëflanteeg moom, moom jëmi alxuraan ci xeeti mokkal ko ak wagar ko ak fonk ko ci lépp ak wëttu ko tabaarikalla. Mu ne safiina kooku mooy aji ramm sunu, mooy ku ñuy ramm. Muhammadin turam mooy Muhammad. Wante nag wasallim, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli ko wóolu, te mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bil ali moo ki waa këram, wa sax bi ak ay saxaabaam. Waaye nag wa akrim, maa ngi lay ñaan ñaan goo xam ne ñaan ak bopp la, sama ñaan ak bopp la, ma bëgg ko nga defal ma ko, te Yàlla defal na ko ko sax. Mu ne wa akrim, maa ngi lay ñaan nga teral xalami, sama xalima gi, sama xalima gii may bindee na nga ko teral, lu mu bind rek na nga ko teral yow sunu borom tabaaraka wa taala. Day tegtale rek mooy xasida gi sunu borom lépp da ko màggal, lépp da ko sabbal, lépp da ko màggal moom sunu borom, comme ni ko Sëriñ Saliou radiyallahu anhu waxoon na mboolem bayit bu Sëriñ Tuubaa bind ci xasida ak Taysiroul Asir rek, sunu borom da ko màggal, wàcc màggal ko yonent bi alayhi salaatu salaam, muy màggal ko. Waxuma la sax maanaam xasida gi ci boppam, waaye xasida gi rek day terale. Waxuma la Yàlla teral xalimaam nga, waaye ku taxoo xasida gi rek say mboolem buntu jafe-jafe, mboolem buntu xat-xat yépp suñu borom da koy tijj, indil la buntu yomb-yomb yi, buntu yi nga xam ne benn fakk-fakkatalu du ci am, te buntu xéwal képp lay nekk ak buntu sant suñu borom tabaaraka wa taala. Kon Yàlla teral na xalimaam gi te muy xasidaam yi, waaye ku koy jàng itam noonu la lay xasida yi di terale. Gis nga ne xasida yi liñ man ci nit, xasida rek ko man. Bu dee ci wàllu tarbiya roo, waxuma la jëmm rek, waaye roo nga xam ne dindi mboolem xeeti gàkk-gàkk yu nekk ci roo, loolu xasida yaa ci gën a gaaw. Moo ci man kurus, moo ci man loo mën a gis nit ki di ko jàng, li ci gën a gaaw tarbiya, li ci gën a gaaw kitaabati faqat suyuqu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuqu tarxiya. Kon loolu day jàngal rek ne wu fi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaaleen di wàcc rabbi. Kon mboolem luy tarbiya nit, luy gaaw a yeggaloo nit ko ci Yàlla, di tarbiya ruhaniyatu gi, kooku li ci gën a gaaw di ko xëcc di ko yóbbu ci Yàlla te du ko yëg. Moom mu ngi toog fii fekk xasida yi xëcc nañ ko yóbbu ko ci Yàlla te du ko yëg. Kooku li ci gën a gaaw mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax mu ne safee naa kooku mooy ajramu sunu Muhammadun turo mooy Muhammad wasalli, maa ngi la ñaan nga dolli ko wóolu bil ali moo ki ñoñom te mooy waa këram, wa sax bi ak ay saabam, wa akrim, yow Yàlla maa ngi la ñaan nga teral xalimi, sama xalima gi te mooy sama xasida gi di Taysiroul Asir. Nga xam ne kon fonk gi fonk salaatu wasalaam moo tax saa yu indee yonent bi rek dana indi waa këram ak saabaam, ndax yonent bi dafa wax ci hadis ne bu ngeen jullee ci man de leen ci de bu ngeen di tawsul de leen tawsul ci darajaay sama daraja ak di tawsul ci darajaay sama waa kër, ndax Yàlla di du delloo ñaan ak ku tawsul ci man ak sama waa kër, Yàlla da koy nangu, du ko delloo mukk. Mu ne wali nabi bi soorati rahmaani awsil salaamayka mahal amaani. Kon da ngay xaddam wax ji, da nga koy def taxdim, danga naan awsil, yow Yàlla, Yàlla na nga jotal, mooy jox, Yàlla na nga yeggali li na bii ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loo koy jottali muy salaamayka, muy salaatu wasalaam, muy dolli teral ak jàmm, muy dolli teral ak jàmm. Nga xam ne taxrib la rek da koy boole, nga xam ne da ko boole salaatu wasalaam rek la ci jublu, muy salaamayka, dolli teral ak jàmm. Waaye nag ma al amaani gu ànd ak sécurité gu mat sëkk, ma al amaani gu ànd ak kaaraange gu mat sëkk. Waaye nag na nga ko jëmee nag li na bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag na nga ko def bi suratu rahmaani, ci barkeb suratu arrahman. Kon dang naan wa awsil, Yàlla na nga jotal salaamay ko dolli teral ak jàmm, mahal amaani gu ànd ko wu kaaraange gu mat sëkk, li na bi mu jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye na nga ko def bi suratu rahmaani, ci barkeb suratu rahman. Suratu rahman moom it ci saari Makkatul Mukarrama yi la. Moom it bu dee ci riwaayatu war sax 77 laaya la, bu dee ci riwaayatu Xafsa bi 78 laaya la, ci saari Makki la bokk.
Moom it man ngeen ne gannaaw rëx di rëx di wàcce moom moo ci topp. Waaye alxuraan nekk gi mu nekk ci dayoo taftal moo tax yonent bi ne nañ ko dugal ci diggante bi, muy diggante alwaqia ak diggante bi nga xam ne mooy xamari, nga xam ne saar wi ñu génnee ak wi daanaka benn la rek. Ndax yaa jàng fee suratul xamari, li muy nettali yépp mooy xeet yu njëkk ya ña weddi woon fa Yàlla jaar ak ñoom. Bi mu paree nag, li mu tëjee wax ji mooy ñi nga xamee ne ragal nañ Yàlla, am nañ taqwa, ñoom kat seen noppuluwaay bu yowmal xiyaamee mooy fa Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadirin. Sëñ Tuubaa ne yajidu nii kullu waliyin muqtadir, yajidu nii kullu waliyin muqtadir, yajidu nii inda malikin muqtadir. Waaw ko kullu waliyin lil jinaan yaqdir. Nee na wali lu mu gaaw gaaw bu yowmal xiyaamee dan ma fekk ci kanam sunu borom. Waaw, wali lu mu gaaw gaaw rek te mu ngi gendeeku laay sunu borom jum naa innal muttaqina fi jannatin wa naharin fii maqaadi sidiqin inda malikin muqtadirin. Waaw, mu ne yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yaqtadir. Am na foo xam ne daf ne kullu saxeedin lil jinaan yaqtadir, bii mu ne kullu waliyin lil jinaan yaqtadir. Kon ñaare bind na ko. Suratu Rahman mi ngi dalee ci arrahmanu allama alquran, mooy saar wi nga xam ne ci alquran yëpp booy xool moom rek moo ci ñëw dalee ci turu Yàlla, nga xam ne mooy Rahman, turu yërmande, nga xam ne mooy yërmande jundambe lépp, nga xam ne ñi ci àdduna yëpp la koy sotti. Dafa mel dafa ñëw moom it di tontu ab laaj, dafa ñëw di tontu ay laaj yoo xam ne musrikoon yi daan nañ ko laaj yonent bi alayhi salaatu salaam, wala daan nañ ko tuumaal naan moom de alxuraan ji da ko palantiku, wala ab un jëm yoon ab làkkat lay dem ci xaarul Iraax mu di ko jàngal. Innama nuallimuhu basarun lisaanu lasi yulidun ilayhi ahjamiyun te waxaasa lisaanu arabin mubinun. Yàlla nee na ñoom seen wax jul yàqu na, ñoo xam ñoom dañoo wax ne alxuraan ji ki koy jàngal yonent bi ak un jëm yun la, mooy làkkat la, te alxuraan ji arab la, kon wax joo yàqu na. Yàlla nag dafa mel ne dafay tontuwaale laaj yoolu yépp ne arrahmaanu allama alquraanu, Yàlla mi tudd Rahmaan mooy ki jàngal Sayyiduna Muhammad alquran. Allama alqurana mooy ki jàngal Sayyiduna Muhammad alquran. Kon yonent bi kenn jàngalut ko, kenn xamalut ko ku dul Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne arrahmaanu Yàlla allama alqurana moo jàngal alquran Sayyiduna Muhammad. Naka noonu képp ku jàng alquran, moo xam kuy jàngale, lépp lépp day dugg ci biir. Kon yow sëriñ daara bi, bul jàpp ne yow a jàngale, waaye Yàlla moo dugg ci biir njàngale ma. Kon arrahmaanu allama alqurana, waaye xalaqal insaana allamahul bayaana. Yàlla moo bind nit, moo xamal ko ak tudd, nga xam ne lépp luy tudd rek, lépp lu nit fu mu teqale kook yeneen xayawaan yi rek mooy tudd. Nit rek la Yàlla jagleel muy wax, muy bayaan. Waaw, moom rek la jagleel. Nga xam ne tey ci wàllu mantix, buñ ne la xayawaatu naatix, xayawaanu naatix mooy xayawaan yi, mooy nit lañ ci jublu, xayawaanu naatix. Nga xam ne buñ ne xayawaan, mboolem luy dund ñu ngi ci, waaye buñ ne xayawaanu naatix ci wàllu mantix, kooku moom da ngay xam ne ko nit la ñuy wax. Xalamul bayaana, nit Yàlla dafa bind lii muy bëw, lii muy ŋeew, lu nekk Yàlla bind na ko, waaye nit rek la jagleel muy wax. Kon alamul bayaana. Waaye nag wa samsu wal qamaru bi husbaanin, mu bind jant bi ak weer yi, nga xam ne dañuy daw, kenn ku nekk dafa am lu la tax a jóg. Lii tax Yàlla def ko nee ne bi husbaanin, ngeen mën a kalkin, mën a kalkin seen weer yi ngeen di jëflante. Bu weer yi dee, ñu ne kii kat war naa fay lii, kii da doon liggéeyal kii, da nga ko war a fay. Naka noonu jigéen bu ëmbee, naka noonu bu jàppee da wala bu tënjee, ban weer la war a jeex, noonu yëpp bi husbaanin mi ngi ci biir bi husbaanin, wa samsu wal qamaru bi husbaanin. Waaye nag wa najmu wa sajjaru yasjudaani, Yàlla nee na maa bind gàncax yi ak garab yi, yasjudaani, ñi ñaari way sujjóot. Nga xam ne tey bu ne najmu mooy loo xam ne amul peer, mooy gàncax yi ngay gis. Bu ne sajjaru mooy garab, lépp lu am peer rek mooy sajjaru. Yàlla nee na lépp dama leen bind, lu ci kaw asamaan ba ci suuf, loo mën a gis donte amul roo sax, xeeti jamaadaat la. Yàlla nee na ñoom ñëpp dañuy sujjóot, yasjudaani, yépp rek dañuy sujjóotal Yàlla. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na loo mën a gis rek mu ngi sàbbal suñu borom, waaye nag yéen da ngeen du dégg seenu sàbbal, ndax kullun qad xalima salaatuhu wa tasbihahu. Képp ci ñoom xam nañ julli gi muy julli, xam nañ julli gi muy julli, waaye ak sàbbal gi muy sàbbal borom, lépp rek Yàlla xam na ko suñu borom tabaaraka wa taala, waaye mbindeef ñoom xamuñ ko. Kon Yàlla lépp lu mu bind rek, lu ko dalee asamaan ba suuf, mi ngi sàbbal boromam, donte nit ki nag xamul ko, waaye Yàlla lépp nga koy sàbbal.
Kon sootu Rahmaan daal mooy Rahmaan. Moom nga déglu Alxuraan ne wa isaa qiila lahum usjudu li rahmaani, ñi ne xaala wa maa Rahmaan an nasjudu limaa ta'muruna. Yéeféer ñi bu ñu leen waxaa ne leen sujjootal leen Yàlla muy Rahmaan, ñi ne xaaloo ah, ñoom ñëpp ñi bokk wax ne kan mooy Rahmaan? Ñi de Rahmaan xamuñ ci kudut Musaylamatul Kasaab. Rahmaan xamuñ ci kudut Musaylamatul Kasaab. Xaaloo wa maa Rahmaan, ñoom dañuy wax ne kan mooy Rahmaan, ñi de ko lañ ci xam. Yàlla nag di leen wax ne arrahmaanu xalamal Qur'aan. Rahmaan mu ngeen war a jaamu, te kii ngeen di jaamu di ko sujjootal Musaylamatul Kasaab du Rahmaan, ab nit la koo xam ne mboolem kuy kàcc kuy fen moo ko dàqa fen, ndax yonent baa ko tuddee. Rahmaan nag mooy kii, mooy Yàlla, mooy ki jàngal Sayyiduna Muhammad alquran, mooy ku bind nit tabaarakallah. Kon kooku mooy Rahmaan moom suñu borom tabaaraka wa taala. Kon saar waa ngoog muy saaru bari bari ngëneel, nga xam ne saar la woo xam ne dana nettali ci biir saar yi fanweeri fa bi ay ala rabbikumaa tukazibaani ak benn. Waaye am na noo koy compter, dana la jox ñett ak ñett. Bu dee da nga koo jël muy 31 yim ko tudd ci biir saar yi, dalay jox maanaam alif ak rahmaani gi ak laam gi moom lay signifié. Maanaam xam nga alif gi benn la, laam gi 30 la, muy 31 di junji, mooy code bi nga xam ne suñu borom da ko côté foofu muy junji fa bi ay àllaay rabbikumaa tukazibaani yi nekk ci biir saar yi. Nga xam ne tey tudd na ko, am na ci ñaari barab yoo xam ne bu ci ne da koy tudd juróom-ñaari yoon. Am na ci yeneen ñaari barab yu mujj yi juróom-ñetti yoon la koy tudd, yeneen ñaari yoon ñaari juróom-ñett la koy tudd ak ñaari juróom-ñaar. Benn juróom-ñaar bi mu ko njëkk a tudd te mooy fi mu dalee xalaqal insaana min salsaalin ba yegg ci ay min aqtaari samaawaati wal ardi fanfusu wala tanfusuuna illaa bi sultaan bi alaa rabbikumaa tukazibaani. Juróom-ñaar yooyu mu tudd ko yépp ci kattanam ak maninam ak nu mu sàkkee doomu aadama ak nu mu bindee lépp lu mu bind ci kattanam rek lay wax moom Yàlla. Yeneen juróom-ñaar yi mu ko tudd li ko dalee ci yursalu alaykuma suwaasun min naarin wa nuhaasun falaa tantasiraani ba yegg ci haasi jaanamu la te yukkasu bihal mujrimuun yatuufuuna baynahaa wa bayna hamiimin aanin, naka noonu ba yegg ci wali man xaafa. Juróom-ñaar yi mu ko tuddee noonu yépp ma ngi wax tabaarikalla ci safara, maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ni mu leen di dugalee safara bu ëllëg yomal xeeme. Kon waaye nag bu dalee waate foofu dana tudd yeneen juróom-ñett, naka noonu tuddaat yeneen juróom-ñett, nga xam ne dana tudd jannatu aljana ji gën a kawe muy aljanay jannatul maxwa, waaye ak firdawsi ak aljanay naem ak aljanay adnin. Dana ci tudd ñeent aljana, wax waa aljana fi ñuy dëkki ëllëg yépp, waaye nag dana wax waa safara fi ñuy dëkk ci juróom-ñaari fa bi àlaa rabbikumaa tukazibaani. Waaye juróom-ñaari juróom-ñett yi lay wax nag luusma yi nga xam ne ak tiraanga yi nga xam ne ñoom lay jullit ñu ragale Yàlla bu ëllëg yoomal xiyaamee buñ duggee aljana, moom la leen di suñu borom tabaaraka wa taala di leen terle foofu. Nga xam ne kon saar la woo xam ne saaru bari bari ngën la, waaye jàppal ne noonu rek la demee soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Kon daal jàppal ne boo gëmee juróom-ñaari fa bi àlaa rabbikumaa tukazibaani yu njëkk yi, gëm ne Yàlla rek moo am sañ-sañ bu ak kàttan loolu, ba doppi di moytu yeneen juróom-ñaar yi, da nga dugg ca punti aljana ya. Loolu rek mooy saar. Boo gëmee yu njëkk yi ba noppi di moytu yii nga xam ne moom lay wax ya ca topp muy yeneen juróom-ñaar yi, kon yeneen juróom-ñett ya mooy buntu aljana yi mu tijjil mboolem jullit ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, mooy buntu aljana yi mu leen tijjil, nga xam ne noonu la koy toppee di wax jongoma ya nekk ci aljana ak ña nekkee ci seen biit tabaarikalla bergend ya, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba mu yegg ak yow waxab xarin yi saani fi balaa rukumaat subaani tabaraka ismu rabbika sil jilaal wal ikram. Dégg nga, kon yaatu na moom it, waaye buñ ko toppee day jël waxtu bu bëri. Mu ne wali nabi bi sorati rahmaani aw sil salaam mooy kamaal amaani. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga jotal salaatu wasalaam ci yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye nag salaatu salaam boo xam ne dafay ànd ko kaaraange, waaye nag na nga ko def ci barkeb suratu arrahman. Rahman mooy tekki yërmande Yàlla ju matale ji rek, nga xam ne ci àdduna ñëpp la koy jox. Wa innahu bismillahi rahmani rahim ala taxlu alayhi waatooni muslimina. Loolu kot la bu yéeme nga xam ne Suleymaan da ko caa dëxëñ. Moo tax ba mu yeggee Balqis miimalu dara, da ko liir rek xam ne leetar bi ci ku ñor la bay ko, ndax leetar bu gàtt la te lu mu làmboo lu tuuti la, waaye da ko xool rek xam ne kii daal ki muy jaamu mooy Yàlla, moom képp mooy dëgg, waaye moom ki muy jaamu te muy jant kooku moom du dara. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li samsi min dunillahi wa zayyana lahum seytaanu a'maalahum fasaddu ani sabili fahum laa yahtaduuna. Mu ne wasalli yaa waliyu yaa amidu ala lazin qaada lahu tahmidu.
Mu ne wasal Yàlla nga doole xel yow Yàlla, yaa wali yow Yàlla mi nga xam ne yaay kilifa gi. Yàlla mooy kilifa, mooy ku méngoog mbirib jullit ñi. Nga xam ne lu jafe la méngoog Yàlla, maanaam doon xaritub Yàlla. Waaye wa maa kaana awliyaa in awliyaa illal muttaquuna. Yàlla ne na wali yu mooy ñi am taqwa. Kon wali yu da ngay tegtal ne kenn du ko judduwaale, waaye mën na laa dab. Nit mën naa nekk wali yu te du jur wali yu, mën naa nekk ku bon jur wali yu. Kon mu ngi aaju rek ci farlu ak ni ngay jaamoo Yàlla sa borom tabaaraka wa taala, di moytu ay tereem tey topp ay digleem ci loo man kem sa kàttan. Kon moom nga dig Alxuraan, allah waliyu lazina amano, Yàlla mooy aji méngoo mbir jullit ñi nga xam ne gëm nañ, maanaam seen lépp Yàlla moo leen ci féetee, moo leen ci féetoo, lépp lu ñu bëgg rek Yàlla moo leen koy defal. Yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri, moo leen di génne ci lëndëmu kéeféer jëmee leen ci leeru gëm Yàlla. Gis nga yéeféer ñi wala si ni ko awliyaam tàqatu, ñoom it ni Yàlla da defee jullit ñi nii di leen génne ci lëndëmu kéeféer di leen yóbbu ci leer gëm Yàlla, noonu la lay yéeféer ñi ñoom it noonu la ñuy fekkee seen bokk yéeféer ñi ci leer ak gëm Yàlla, ñi leen cee génne yóbbu leen ci lëndëmu kéeféer. Moo tax Yàlla ne wa annal kaafirina laa mawla lahum, Yàlla nee ne maa sàkk ñëpp, waaye yéeféer ñi moom duuma seen kilifa. Kon jullit ñi rek la Yàlla nangu ne man moom maay seen kilifa, man Yàlla, te man maa leen seen war, maa leen warlu seen lépp. Inna waliyallahu allati nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Kon gis nga foofu leer na nañ. Mu ne wasal Yàlla nga dool xol yaa wali yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji méngoo mbiri jullit ñi, nga xam ne mooy kilifa gi, mooy wali yu. Moo tax Sëñ Tuubaa sax nam ko tuddee ca Xaddaayaqul Fadaayil bi mu yeggee ci baatam wali yu, nga xam ne comme ni mu def xasida gi la ko def, mooy ci 99 yi lay jël moom it Xaddaayaqul Fadaayil nii mu defee ko rek ci xasida gi di tey soransi, noonu la ko defee foofu ci Xaddaayaqul Fadaayil, ndax bëri na xasida yu mu ko def sax. Ba mu yeggee ci tur wi di awali yu, dañu ñaan boromam mu wëttu ko, méngoo ay mbiram yépp, waaye nag ñaan boromam mu dimbali ko. Loolu la ci ñaan, mooy kuy dimbale ay jaam daal, ndax suñu borom ne yaa Yàlla si naam in tansurullaha yansurkum, yéen ñi gëm bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen. Moo tax mu ne yaa amidi yow Yàlla mi nga xam ne yaay santaakoon bi, mu ne alal la si Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne in qaada wommatu na loxo ñeel ko ak tahmidu ak sant, mu ngoog nga xam ne moom léppam rek Yàlla da ko sant. Moo tax mu ne Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wommatu na jëm ci moom ak sant, nga xam ne léppam rek Yàlla da ko sant, ndax turam sax moom turam ci jëmi boppam Muhammad lay tekki, te Muhammad mooy koo xam ne dañoo sant léppam, amul lenn loo xam ne bàyyi nañ ko, lépp lu mu def rek saf na Yàlla, Yàlla sant léppam, Yàlla ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yi ak yu mujj yi ak yu teew yépp la suñu borom tabaaraka wa taala effacé te dootu ko bindal bàkkaar. Waaye nag keroog bi ko suñu borom waxee loolu wàcce laay jooju, keroog la gën a farlu, di gën a farlu, di gën a farlu, ba da daan naafale naafale ba ay tànkam di néew moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ba Aysa naan ko yow mu Yàlla yónni, kanaat yow la Yàlla wax ne sa bàkkaar yu njëkkee yow sa mujj yépp jéggal na la ko, nga nekk fii di julli di naafale rek. Da daan naafale naafale ba ay tànkam di néew moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ba Aysa naan ko yow mu Yàlla yónni, kanaat yow la Yàlla wax ne sa bàkkaar yu njëkkee yow sa mujj yépp jéggal na la ko, nga nekk fii di julli di naafale rek. Mu ne ko afala akuna abdan sukuran, ki la defal loolu kay ndax du ma ko sant, kon du ma nekk di ab jaam buy sant. Kon jaam boobu noonu la war a mel, buñ la defalee dara da ngaa war a def lu kawe lañ la defal, wala nga jéem kem sa kattan donte mënoo def sax loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa mi dégg hadis bi, boo demee ci Hadaayaqul Fadaayilu mu ne alal la fi sakkara xataa warimal xadamaani, mu ne yónni Yàlla nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sant na, neew julli na de, te julli moo néewloon tànk bi, mu ne sant na ba ñaari tànkam néew yi di métti, waaye nag nanguta ba xat la la fi sakkara xataa warimal xadamaani. Sëñ Tuubaa dafa bëgg a wax ne julli naafale sant la, képp kuy naafale yaa ngi sant Yàlla. Moo tax am na feneen fu muy waxaat ci biir ala la fi sakkara bil qiyaami, am na feneen fu mu koy waxaat ci biir Hadaayaqul Fadaayilu, Yàlla nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sant na ci ay naafale, mooy naafale kon sant la, kuy naafale yaa ngi sant sa borom tabaaraka wa taala, ndax gannaaw bi ñu la gàllee farata yi ba noppi nga pare nag di ci yokk loolu nga xam ne mooy naafale, nga xam ne baat bu naafale lu muy tekk rek mooy ak ndollal, kooku loo ci jublu mooy sant sa borom tabaaraka wa taala. Mu ne Yàlla nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wommatu na ñeel ko ak sant, waaw, nga xam ne léppam dañ ko sant. Mu ngoog sax indi na ko, mu ne wasaako koo koy may wax de afdalul wara, mooy ki ngën ci bindee fi, nga xam ne alwara la wax, lépp yonent baa leen gën, lépp loo gis rek yonent baa ko gën. Muhammadun, est-ce que turam sax mooy Muhammad? Waaye waxut yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga womat loxo ñeel ko, mooy jëmee ci yonent bi, na nga womat loxo ñeel ko moom yonent bi, min xidmati, mu bàyyi ko ci liggéey bii ma koy liggéeyal, liggéey bii ma koy liggéeyal, na nga womat ci liggéey bii ma koy liggéeyal jëmee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, maa loo xam ne yuhmadu des na ko sant, mooy loo xam ne lu ñu sant képp la, nga jëlee ko sama liggéey bii tabaarikala di ko wommat nag, di ko xapp yonent bi, di ko jëmee ci yonent bi, nga xam ne lépp rek ngërëmal Yàlla la.
Xawaari dan la Sëñ Tuubaa xalimaam nga lu muy génne yëpp nga xam ne lu suñu borom tabaaraka wa taala gërëm la. Mu ne na waxut maa ngi lay ñaan nga womat loo ñël yontu min ximati ci liggéey bii ma koy liggéeyal, maa loo xam ne yuxmul santes na ko, xam ne lépp rek lañ ko sant, na nga ko womat di ko jëmee ci moom yonent bi alayhi salaatu salaam, moom mi nga xam ne mooy ngën ci bindeef, turam mooy moom, turam mooy Muhammad. Moo tax mu ne fii ali moo ki waa këram salaatu googu, ndax waxoon na ne wasalli yaa wali, moo tax mu ne salaatu gi nag ba même ci yonent bi nga xam ne mooy wali di Hamidu, waaye nag fii ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam, waaye wasalli mi maa ngi lay ñaan nga dolli ko wóolu, waaye wasitu moom yonent bi na nga ko dolli min xëllami ci sama xalima gii may bindee, maa yisroo loo xam ne da koy kontaanloo, maa yisruhoo loo xam ne da koy bégloo jamono ju nekk. Maanaam jamono ju nekk rek na nga ko dolli loo xam ne da koy bégloo, waaye nag te lépp muy bee ko sama xalima gi. Alhamdulilah, nga xam ne dem nañ sax tey ba kuy jàng xasida gi yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi bég ak boo ko gisee ak boo ko gisul. Waxuma nag jamono ji ko sëñ bi doon bind yonent bi da bég, waaye kuy jàng xasida gi rek mbégte ma ngi cee am. Noonu la ci yonent bi alayhi salaatu salaam di amee mbégte mu raw, waaye noonu la ci sëñ bi radiyallahu anhu di amee mbégte mu raw, ndax xam ngeen ne yasuru xattiya rasulullahi alayhi taslimatu muxsillahi, nee na samay bind dafay mbég, dafay bégloo yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye nu muy bégloo yonent bi noonu lay gàccale iblis. Dafa mel ni kënu ca moom moo gën a garaaw kënu ca moom. Yasuru xattiya fi kulli sanna wa xayruhu min xidmatin mustahsana, nga xam ne wax na ko ci ay barab yu bari bari, te wane ne mbindam mbégte la ñeel yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne wasitu maa ngi lay ñaan nga doole ko moom yonent bi min xalimi ci sama xalimi gii may bindee, te mooy lim ci jublu majaas la, waaye xasida gi la ci jublu, maa yusroo loo xam ne da koy bigloo, da koy kontaan loolu. Di ñaan Yàlla defal nu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.